Babacar.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Ma téye.
Yow dootoo nuyooti.
Ah, d'accord.
Waaw, mais dëgg la.
Waaw.
Vraiment.
Com
dëgg dëgg.
Waaw.
Rek.
Babacar.
Mooy kilifa gi ci kër gi.
Com.
Amul, man awma ci problème de.
Waaw.
Mooy kilifa gi ci kër gi.
Waaw. Babacar Ndiaye.
Waaye sëñ bi damaa bëgg a xam.
Com.
Waaw, léegi Yàlla baax na.
Li nuyoo la war a yenn.
Faaw ma gërëm leen, ziar leen. Waaw. Bis bee ko laaj.
Pape Moussa, léegi damaa bëgg nga wax ci.
Bis bee ko laaj.
Non, lii su ma ci waxee man kese ñu ne dama sikk, ndax maak moom dañuy xuloo rek.
Non, Nabou, ni ngeen
Mais damaa bëgg ngeen wax ma. Nuyoo bi jaar na ci yoon wala jaarul ci yoon?
Maa ngi soog a nuyoo nii.
Wóor na Yàlla.
Moom lu mu Moom lal lu mu mel ni ku nekk fin d'année nii.
N'est-ce pas, maa ngi soog a nuyoo nii. Ah, dafa mel ni fin d'année nañ nekk nag de.
Bër bu daan ba wuyu ji Bécaye Mbaye.
Soppeeku dafa am.
Jox ma feuille bi. Ban feuille nga yor
Dafa am fu tàmbali. Ah, tableau bi laa yor, tableau bi ma jox la tableau bi.
Jërëjëf, il a raison. Ñi ñu àndaloon ak démb, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg neex Yàlla.
Ay jàmbaar lañu.
Tigi.
Jar na ñu jël émission bi yëpp pour sant leen, gërëm leen.
gërëm leen de. Dëgg neex Yàlla.
Ndax li gën a am solo ci liggéey bi, ñoom ñoo ko def.
Tigi.
Ñoo ñuy jox xibaar yu wér te wóor.
Dëgg neex Yàlla.
Ñu koy jàll te boobaak léegi kenn weddeegul.
Déedéet, kenn.
Kon kay mu ngi tolloo.
Lan, et puis ñun. On a On a pris les précautions de.
Dootul nuyoo de.
Dañu ne du ñu jël lu mooy PV. Waaw, du ñu jël lu mooy PV. Yàlla xam ne daan nañ jot ay résultats fu ne. Ku ma envoyé rek ma ne la PV s'il vous plaît. Su PV ñëwul du ma ko jàll.
Voilà, kese.
Loolu yëpp pour wane ni ñun dañoo dem toog.
Transparence.
Non, maanaam Sans Limites dafa gàddu ay bagages am dem toog ci biir centre yi, bureau de vote.
Waaw tamit doon.
Gars yi di dépouiller di di afficher ñu koy jàllale.
Waaw, doon doon may ñu nag Pape Moussa ñu ñam ci, doon ñu may ñu ñam ci tamit.
Ay ca bismillah.
May ñu ñam ci nag.
Mami, mami.
Nabou, ñamalal Pape Moussa, ñamal ma.
Mami, mami, bàyyi leen, bàyyi leen ko, baal leen.
Ah waaw, déedéet Déedéet, nañ ñu may ñu ñam ci nag, nañ ñu may ñu ñam ci.
Xoolal Pape Moussa ngi naan ko nii la.
Pape Moussa kay fi mu nekk nii nag dafa jom yi moo yëy.
Xam nga tey yow da nga nekk ak ñoo xam ne dañoo fanaanoo.
Wax nga dëgg.
Tamit.
Yeewu bëgg koo génne.
Man fanaanoo.
Damay njëkkee ci Pape Moussa daal di comme mami laa gën a yeb, moom ci moom lay mujjee. Pape Moussa, ñu ngi lay nuyu di
Saa nii la demee kon.
Du ma gërëm sama équipe.
Ah.
Du ma leen gërëm.
Looy mel ni mbër bu daan ba wuyu Bécaye.
Waaw,
Ah, Allahu akbar.
Kenn musul gis lii.
Yi ngeen di dund.
Ah, metti na kay.
Ay.
Mu ngi soog a am.
Ah.
Except mu ngi soog a am.
Te mu amati.
Non.
Déedéet, jeex na.
Moom moo yeneen jours yi dañuy rus rek, dañuy rus rek. Waxte de dañuy Fay nañ la bu baax a baax a
Nabou, nuyu naa la bu baax a Maa ngi nuyu mami, di nuyu sama waa ji Pape Ousmane, di nuyu sénégalais yi.
Macha Allah.
Fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Di dellu sargal le peuple sénégalais encore une fois. Di leen masaw waaye di leen delloo ndokkeel ci journée démb bi. Effectivement, c'était mouvementé. Mais finalement, c'est la victoire du peuple sénégalais. Wax dëgg Yàlla, un peuple résilient, bu mën a dékku, waaye bu mën a lijjanti ay problème am, ndeysaan. Donc ah, yo.
Reetaanu Pape Moussa.
Non, amul reetaanu Pape Moussa. Xam nga xam nga bu sëñ Mansour la woon keroog.
Ban wulli tippoo? Ban wulli nga tippoo? Ban wulli nga tippoo? Ku nekk na jël sa wulli.
Barke yonent bi.
Man maa nga ca Lat Diop.
Kese.
Yow boobu wulli laa tippoo.
Yow kon yow yaa nga Géejawaay. Su ma paree ku nekk dinaa la laaj kan nga.
Wulli Lat Diop moom bég na ci. Ilaha illallah. Ak bi xuree si ci am def baat. Ca Mermoz Sacré-Cœur la ko fekk.
Ah.
Xam ne fee mu toog Ousmane Sonko ko fa teg de, dootul ngang de.
Dina ma tuusee.
Ah.
Fan ci mairie bi?
Lii dina ma tuusee.
De daa jurati werante.
Barkint bi.
Ah ca waay.
Barkint bi.
Mais xale yi amul carte d'identité tamit, ñu topp convoi bi, ñoom ñëpp amuñ carte d'identité te ba léegi amaguñ.
Moo ma jaax, amaguñ de.
Amaguñ ba tey. Gaay la, xale yi ñoo doy waar.
Amaguñ de, mataguñu voté.
Mooy bu ñu amoon.
Mataguñu.
Wuti leen carte d'identité booy yi, nee nañ booy yi toppoon Sonko amuñ carte d'identité.
Mataguñu de, mataguñu.
La ilaha illallah.
Mataguñu.
Sëñ Bass maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Da ngay xam noo leen koy nuyoo de. Waaw, autosuffisance à cere yaa ñu ko dig.
Kese.
Sëñ Bass.
Pa Moussa bu mu ñaaw nag séeréer laa du dëkk.
Booy naan sëñ Bass fayagul bourse yi.
Waaye étudiants yi teel nañoo revendiquer de.
Moussa.
Daa waaja ca pale mu ngi toog naan ko yow xamoo sax li lay xaar.
Ay ay.
Ma ngay màttu.
Ay waay, ay waay, mu ngi ñaaw nag, mu ngi ñaaw.
Sonn waaja ca pale dafa mujj sonn. Jàpp naa ne defet bi moom rek la bettul.
Waaw, moom bettu ko de.
Da bettu ko, xamoon na lii di lii moo tax mu renoncé ca 3 juillet ak xam.
Léegi defet bi moom kan la bett?
Ñeneen ñi gis naa ne ñenn ñi moom bett na leen lool lool, bett na Pape Malick Ndour lool. Waaw, woo pop pop, mbir mi bett na Doudou Ka, Doudou.
Bàyyi naa.
Te Macky Sall rek la bettul.
Bàyyi naa de.
Moom teeloon naa xam mbir mi fu mu jëm.
Teeloon li xew.
Moo tax mu teel a renoncé ne bokkul.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Moussa, mbégte la ñu am jàkkaarloog yow ci plateau bi. Chaque jour nag ñu annoncé ko.
Waaw.
Ah, Pape Moussa di karmat.
May nelaw rek.
Muñal wax dëgg Yàlla, waaye léegi dinañu wàccee émission bi. Comme ça mu mën a ñëw di ànd ak yéen incha Allah.
Ay waay. Waaw.
Ci plateau bi, ndax dañuy soxla xam-xamam saa su ne. Moom ak yeneen chroniqueurs yi nga xam ne.
Daa am ku ma napp Bu beneen nee tamit mooy loolu. Daa am ku ma napp démb ci guddi. Waaw, ma menacé.
Yàlla baax na.
Kooku li mu def baax na.
En tout cas
Gërëm di ko Waaye amiin yaa rabbi waay.
Yàlla kooku, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Allah.
Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Ah, ajaratu mami mu baax mu sell mi, ñoo ngi lay nuyu, bonjour et bienvenue.
Enfin, alhamdulilahi rabbil alamin, kenn mës ta gis lii. Ah, yéen a yàggug nuyoo kay. Ñu war a wiyee ji fii ba Castor ci leen ngeen door a yegg si ci man.
Yaa ngi doon wax. Yaa ngi doon wax, ñu ngi la doon dégg.
Waaye ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, du ngeen ma may ma léemu ngir Yàlla, du ngeen ma may ma léemu.
Tër ji.
Ausbillahi mina seytaani rajim. Ay waay, fantam fulum yaa minal baj baj, yow nga ne ko tër ji.
Mër ji.
Mër ji.
Xër ji.
Xër ji.
Waaw.
Laaw la cat, Yàlla na nu Yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi.
Ay waay Sénégal, Yàlla na nu Yàlla lafal cat waaye.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ma ne naka xol yi nag?
Mi ngi féex.
Baa mu ngi féex. Naka ngeen fanaanee? Ba nelaw ngeen? Naka suba gi? Réew mi nit ñi yàkkamti woon nan nu, xëy nañ, xëy nañ nag ca fajar.
Xëy nañ.
Est-ce que ñu tëdd nañ sax?
Waaw.
Defe naa ne tëddunu de, ndax dafa am benn heure boo xam ne dañ fi annoncé woon déclaration, ñuy xaar tëggkatu sabar yi yëpp di tëgg, te boobu ba léegi fecceguñu.
Loolay wax.
Kenn mës ta gis lii. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Nga ne ñu doon tëgg.
Ma ne tëggkat yi doon tëgg foofu, tëgg nanu ba sonn di xaar déclaration bu nu gisul.
Sidiki mën na bongo Sidiki.
Dañu Sidiki bongo.
Mën na Moom mën na bongo.
Ah waaye Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa
Sunu mbégte mi, Yàlla bu ko Yàlla dakkal. Waaye lii Yàlla na yàgg di féex ci xolu Sénégalais yi. Waaye nuyu nañ leen, ziar leen bu baax. Les Sénégalais de la diaspora. Merci. Merci également aux Sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk ci sous-région bi. Jërëjëf ñi nekk ci biir réew mi. Kenn amul seen fay. Télé woo télé sans limite yaa mën. Matinal oo matinal itam ñoo mën.
Jërëjëf.
Heure bu nu tàmbalee ne asalaamaaleykum rek, xol yi féex.
Même pas 17 minutes ñu sànjaafu ñu 6000 personnes ñuy suivre jamono ji.
Pape Moussa toog ci sama wet. Saa yu ma làmbee daj ko. Jàkkaarloog si sengaari ñar meew. Saa yu ma la pisee nga gis ma. Léeg-léeg ma ràmm sama rakk ji ajaratu na bu koor. Sama xol bi di féex. Ñu gestu di xaar ajaratu aram. Daal di dëbb matinal bi, ma ne na ngeen yeewoo naka suba gi? Ba kontaan ngeen? Ba seen xol yi féex na? Man mbégte gi ma nekkee, waaye yéen ngeen yaakaar ni kontaan gi ma nekkee. Pape Moussa, lii lii baa du ma def dara.
Waaye fitna bee dem. Fitna wee dem. Fitna wee dem.
Ah waaye lii.
Nañ dem, nañ dem a dem a dem, sonal leen askan wi. Oh là là.
Mais kaay ma wax la nag, ndeke effet bale bi da kii na day Bale bi baax
Waaw, wax nga dëgg.
Day fay
Sëñ Bas ma ca bale.
Bale bi day fay prix ca bale bala.
Ay ay ay.
Ay waay, sëñ Bas ma ca bale.
Waa léegi yéen tey daal nii ngeen ko waa léegi yow fan ban nga àppoo?
Kan?
Ban nga àppoo, ban bàcc?
Bu Bart bi da du ma naqari, du ma soof. Boobu du ma soof.
Ban?
Bu Barthélémy du ma soof de, boobu du ma soof. Idrissa Seck tamit du ma naqari, waaye c'était très serré diggante Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, loolu itam du ma naqari. Yaa ngi dégg, défaite dafa ci am ay défaite
Mami, diggante Idi ak Anta serré woon na tamit. Serré woon na lool. Score très serré entre Idi et Anta.
Mais dëgg la, dëgg la, foofu tamit serré woon na trop Thiès, dëgg la, loolu tamit dëgg la.
Yoon na lool.
Ah waaye Yàlla Yàlla def jàmm waay.
Ay waay.
Laa ilaha illallah. Kontaan nu nekkee, Yàlla ko Yàlla dakk.
Bu dee tey Bu dee tey nii lañu nar a dundee plateau bi, dina metti. May leen ma 2 minutes ci seen temps ngir Yàlla.
Waaw, jëlal, jëlal.
May leen ma 2 minutes.
Jëlal, ñun bu ne mën na noo këf.
Loolu ñaan ñu may la.
Jëlal, jëlal.
Xol yi féex rek.
Jëlal, ñun dañu kontaan.
Merci, merci beaucoup, hein, merci pour ce fou rire.